Bii moom wala ci beneen actualité bii moom, xam naa ne tey si sa mbokk Bawol Bawol yi laa jëm, waa Touba. Am na benn xale bu jigéen bu ma romb si TikTok bi nag, loo xalaat rek yàq na ko waa Touba. Nee na seen jéeg yi fa ne, seen jëkkër du leen defal ay salle de bain, maanaam seen dépense yi demeewut noonu. Yàq na daal ay der wax, parce que bëgguma jaaraat ci wax ji, parce que wax ji dafa ñaaw, wax dëgg Yàlla. Te vidéo yi maa ngi gis sax mu ngi supprimer yu ci bari, xaw ma nag attaques yi bëri, xaw ma nu mu demee noonu. Kooku loolu muy wax noonu ak li ko waxal waa Touba, est-ce que dëgg la? Waa Touba loolu moo tax lu mu jug rek teg leen ko, teg leen ko seen jànk yi, teg ko seen jéeg yi, teg ko góori Touba yi. Lu tax?
D'accord, vidéo bi gis naa ko, gis naa ko ni ko ñëpp gisee, ñu bari partagé nañu ko. Ma commentaire naa ci ne ko: soxna si, li ngay def nii de, xawma loo ci jublu, waaye wax ji ñaaw na te lu ci bari du dëgg. Tontu ma ci commentaire de, daf maa bind message privé, waxtaan nañ man ak moom. Du ma fen de, Yàlla rek moo ma tiim. Am na sama numéro fii may waxee ak yow, am naa numéro am, am na lu ñu waxante man ak moom, xam na, xam naa, Yàlla xam na. Ne woon naa ko nag, boo arrêté wul vidéo yi dinaa la écarter. Booba maa nga jaw be foofa, réseau ba demeewul noonu, mënu ma woon a def vidéo. Mu ne ma boo ma wax daal garaawul daal, la mu waxoon na ko def, man la ma waxoon maa ngi nii di ko def. Su paree la ma waxoon na ko def, man ragaluma dara, Yàlla rek laa ragal. Léegi wax ji nag dégg naa ko. Li ma ci njëkkay ñaawlu mooy la muy wax, bu doon ne dëgg la, lu tax mu xëy di supprimer vidéo yi? Waru ko woon a supprimer, da ko waroon bàyyi ñu teg ko fii, nit ñi déglu la mu wax. Donte d'une part am na lu mu wax dëgg la, yàgg na maa taxaw fii di ko dénoncer, man du ma fen, du ma naafeq. D'une part am na loo xam ne dëgg la, mais d'une part am na loo xam ne ay sos yu tooy xepp la ak wax ju ñaaw ju mu jël teg ko ci ay deri gor. Moom waxul waa Touba de, Bawal la wax. Mais nag ci biir yi waxam sax moom ma ngi koy rafetal naan su ma dee wax Bawal, Njaaréem a tax ñuy wax. C'est faux, day fen. Njaaréem moo jur Touba, waaye Touba daa dem ba mag ko. Touba mooy seule commune bu ëpp raison. Touba du département sax, commune la. Mais fu ñu waxee Bawal, ñëpp xel yi ci Touba lay dem. Ba boo duggee ci ay commentaire am, xale yi jigéen yaa nga fa di yàq góor yi Touba yooyu lu mel ne xeme. Wallahi am na ci commentaire boobu moo ko liiree tuuti ma jooy ngir am lu ma naqari ci au profond ci sama xol. Ma xam ne ñi ngi yàq ay gor, ñi ngi yàq ay jullit, ñi ngi yàq ay taalibe. Billahi la si la ilaha illa huwa. Donte man am na yenn pratique yu ñuy def, man duma ko d'accord ak ñoom. Yàgg naa ko wax fii ci réseau bi. Ay jabar di tegale te mënoo ci dara, di jur ay doom di tegale te mënoo ci dara, nekk sa kër papa di takk deuxième femme di ko fa indi, ñàkk jàpp seen doom yi, yeewuñ leen, def leen ay kugaar. Yàgg naa ko wax fii ba ma samay mbokk saa Tuubaa di ma saaga. Mais am na yeneen wax yu ñaaw yu mu wax yoo xamante ni même bu amoon, man je préfère en tant que doomi Bawal, man rus na maa toog ci penc mi, ñëpp di sang sang seen dëkk, ñëpp di sang seenu askan, man may tilimal sama askan. Parce que yére yi tilim ci biir kër gi, ci biir kër gi lañ ko war a fóote. Am na loo xam ne du waxu penc. Li gën a ñaaw ci li mu wax mooy jéegi Bawal kenn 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 considéré wu leen. Koo ci gis ma nga sëy ba ràpp. Xoolal wax ju ñaaw jooju, lu ko nit mën a yëkkatee di ko wax nit. Dégguñ je t'aime, dégguñ dara, dañoo dox ba ràpp. Koo ci gis ma nga naax, jur nañoo jur ba tas. Koo ci gis ay wenam mi ngi daanu.
Amuñu ay salle de bain lu ne moom.
Loolu moom ay duul la, ak ku ko mën a wax da ngay duul. Je pèse bien mes mots. Ak ku mën a wax ni Jean bi ma dégganteeg moom, nee naa ko: soxna si, li ngay wax ne à l'époque amoon na, mais léegi changé na. Te lii may wax, je prends témoin tous les ouvriers, que ça soit plâtrier, plombier, maçon, menuisier, comment on appelle, électricien, peinture kat, maa ngi leen di jël témoin. Lii may wax ni bu dul dëgg bu papa, te lii damaa bëgg papa nga dagg ko dugal ko TikTok ba moom mu gis ko. Su dul dëgg, nee leen maam Cheikh ci commentaire day fen. Yéen ñi yëngu ci domaine bâtiment, ndax ñi dëkk ci néegi seng sax amul kenn ku leen di woo ne leen damaa bëggoon sama néeg bii ngeen daggal ma ci salle de bain? Xale lu mu ndaw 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 ma ngay korkoral ngir génn yaay mu salle de bain, woo plombier mu installé ko wala nanga. Lii li may wax bu dee du dëgg, yéen ñi nekk ay ouvrier, nee leen may fen. Ndax ñi dëkk ci néegi seng te dëkk sax ci tund Bawal gii, Bawal nag boo ko waxee Jurbel, Bambey, Altu ba fépp, ba tund ba Touba, ba Mbàkke, ba kii gii, ba Baba Garage gii, ba li ko dëggee noonu yëpp ci Bawal la. Mais booy yi nga xamante ne ci ay néegi zinc lañ dëkk, ña ngay góorgóorlu di woo ay plâtrier ñu leen di plâtrier seen néegi jabar yi ba ku fa dugg mën koo xool. Nga jël jëf ju ñaaw ji. Man mi yëngu ci domaine bâtiment, bu bëggee man damaa dugg biir Touba filmer fi lu mat cinq bâtiment yu ma fi liggéey, amul benn bu ci amul salle de bain. Bi ma ci mujjee liggéeyal, ki ma ko liggéeyal xam nga ko, xam naa ko. Man en personne maa lay proposé plan baa ngi nii, lu amul seede baaxul. Wallahi laasim, wallahi laasim, Yàlla du seetaan kuy fen. Plan baa ngi nii.
Trois chambres la, chambre bu ne dafa am salle de bain. Mu ne ma sama jabar da ciy dëkk ak sama jabari mag, te bugguma sama jabar néegam di am salle de bain ak sama yaay, sama jabar mag néegam amul salle de bain. Defal ma ci néeg yëpp salle de bain. Xale yi léegi ñi ngi éveillé, ñi ngi yeewu. Bu njëkkoon pratique boobu suñuy papa ak suñuy nijaay ak suñuy mag ñoo ko doon def bañ naan góoru Bawol.
Te man li ma gëm mooy salle de bain Touba yi nag tamit du ay caaxaan de. Yéen seen kër yi ni muy toll rek.
Dinaa ñëw, dafa ndànk rek. Cas bi dama ciy jël sama temps, dama ciy wax li ma ci bëgg a wax lépp. Maanaam à l'époque amoon na, mooy suñuy baay ak suñuy mag ak suñuy nijaay niñ daan yoree ay jabar moo daan tax ñu naan góoru Bawal mënut a yor soxna. Ndax booba Touba ak Bawal ak li ko wër, buñ ne Bawal nag, man damay préciser ci Touba gi ma dëkk, ndax bu upp demee tëgg defetul dara ci mbaam. Touba buñ ko génnee Bawal, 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 Bawal wéet.
Dëgg la.
Bu njëkkoon Touba day doon dëkk boo xam ne dëkku daw ñëw la. Boo ñëwee ci moyens yi nga am noonu ngay dëkkee. Moyens yooyu nag nañ naan nit kii mën naa yor jabar, mënut a am. Loolu tax ñu bari te Touba daf li fi am mooy kilifteef, te jigéen ñu bari nanguwu leen kilin yilif. Buñ xamee baatu kilifteef gi fi am, ñu bari dañ naan mënuñoo yor jabar. Waaye boo dëkkee ci dëkk, gis fa 10 yu baax, gis fa ñaar yu bon, nga bàyyi fa 10 yu baax di wax ñaar yu bon ya, naa fekk première catégorie mooy yow. Te loolu la def mooy boo ñëwee fii Bawal, ci ngay fekk xale bu am 20 ans takk jabar, yor ndeyam, yor baayam. Loolu boo mënta yor jabar, loo yor? Touba gii nga spa boo xamante ni saretu mbaamam la yor wala peelama ko pikkam, bu xëyee, wallahi la asim, lu mu bon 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 dina dang dangi dang dangi dang dangi ba am 400 wala 500 yu mën a joxe dépasse, ñëw joxe ko këram ñu lekk. Kooku bu mënta yor jigéen, kan moo mën a yor jigéen? Li ma nes tatax nag la alxuraan li nga man, kenn ku ne sa kemtulaay kattan ci nga yoree jabar, ci nga yoree jabar. Beneen bi ci des mooy ñoom de góorgóorlu nañ ba buñ munta yor jabarit, góorgóorlu nañ ba seeni doom dinañ añ ba suur, donte kilo ceeb la ñuy mën a suur ak ñaari jëni yaboy, dinañ fexe ba jox seen doom yooyu, dinañ ci sukk lekk ba suur. Waaye am na dëkk yoo xam ne dinaa ci ñëw, ñoom de góorgóorlu nañ ba bu dee guddi gi mbaxalum keccax lañ mën a togg, dinañ togg mbaxalum keccax, kenn ku ne yor ci sa loxo. Duñ génn ab xale bu góor di leen joxub sandis di leen tëddee, duñ génn ñu leen di jox ab takos di leen tëddee. Ñoom maanaam dañuy dund dund boo xam ne complexé wuñ ci li ñu am. Même buñ dee dëkk sax, ku ci mën a def néegub sëngal wala ab càkkaar xadd ko naxum salguf ca ngay dëkk yàgg sa njaboot ba Yàlla ñëw. Askan wu mel nii nga jël kàddu yu ñaaw di ko teg seen kaw, ñu wax nga taxaw ne man fa laa juddoo, fa laa yaroo. Nit nag bu saw askan boñee, mën nga ne sama askan daa bon, kër gi ma dëkk dañoo bon, waaye ñëpp dañoo bon. Wallahi leer na ma am na borom kër yu nekk ci Bawol gi, bañ ko déggee guddi googu fanaanoo wun lu xam. Waaye nag ñi may njëkk a yedd mooy soi-disant influenceurs yi dëkk Bawol. Du ngeen gàtt. Bawol jox na leen lépp, waaye yéen à chaque fois da ngeen di dégg ay kàddu yu ñaaw ñu koy jël ci di ko teg ci waa Bawal, surtout dëkk bi ñu dëkk di Touba. Amul kenn ci yéen ku ci mën a def vidéo 2 minutes défendre seenu askan. Yéen a bon te yées te torox, du ngeen niti dara. Yéen jeeg ji dëkk Touba nekk ci TikTok bi, ngeen ne yàcc mel ne mbaxalum këyit, ñàkk fayda mel ne ñett wi ñeent di seddoo. Ngeen xam ne fa mu taxaw di ko wax, am na jeeg bu mën a taxaw ne sama loxo ca poto, sama jëkkër lépp lu ma war sama diggante moom mu ngi koy def. Li ma ci naqari ba naqari ma ci nag mooy ma dugg ci commentaire gis si ay xale yu jigéen yu complexe naa man de Touba laa juddoo, fi laa yaroo, waaye ñaanuma fi Yàlla sëy ndax mënuñoo yor jabar. Yaa bon. Kan moo yor sa ndey ba nga toll ni nga toll? Ñi ëpp nag ñiy def genre vidéo yooyu noonu di xas waa Touba ak waa Bawal, ñi ci ëpp Ndakaaru Njaay gii lañ ne. Damay préciser te Ndakaaru nag damaa yàgg ci seen biir, xam leen bu baax, donte duma leen xas, ndax man lépp lu ab dëkk di defal as gor, Ndakaaru defal na ma ko. Bu ma soxlaa métier, fal ma sama papa yóbbu, ma jàng ko ba am ko. Salaire bi ma njëkk fayee ko, fa laa ko fayee ko. Connaissance yi ma njëkk a am ci liggéey, fa laa ko am. Nit ñu baax ñi ma njëkk a xam, ba ma xàmmee fa laa leen xamee. Kon du ma leen xas, waaye nag xam naa lu ma mën a wax, ndax 17 ans ku ko def ci biiri nit, xam nga loo mën a wax. Yéen gone yi dëkk Touba ak Bawol ak li ko wër, bu ngeen gisee belle vie gi ñu leen di wan ba ngeen xeeb lii ngeen juddoo màggee ci, wallahi koo ñee ñeewul boppam.
Déedéet.
Bu ngeen xamoon li leen Yàlla defal, di ngeen ko téye.
Wolof ne nekk tax nga tal ko talu ko.
Barke Sëñ Bamba, lii de mën na maa yëkkati sama loxo waat ko. Góor yi Touba góorgóorlu nañ ba Bawal, ma wax Bawal rek généralisé, góorgóorlu nañ ba doo dox Ndakaaru romb xale mu taxaw di cagatu nga ne ko foo dëkk, mun la Touba.
Loolu moom dañ ko yéex a gis.
Dégg naa mu ne ca wax ju ñaaw ja, mu ne jéegi Bawal kenn amatu ci ñaw tabaski, kenn amatu ci ñaw korete, Kenn awti ci ñëw màggal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lépp jël nañ ko tayle ko ngir dépasse. Ne bu ñu weddee mu dóor ay preuve ci taabal ji. Ma ne ko waaw, yaay ju baax ju ne day toog nga ak sa doom. Ñun ñi ñëpp jaar nañ ci, kuñ ko ci waxut amut ci live. Sa yaay ne la bis ñëwoon na ma lemmi sama ndobino jaay ko ngir mottalee sa papa dépasse. Ma ne ko lemmi sa yërëb xew day jaay ko ngir mottali dépasse moo gën écarter say tànk ngir fay sa appartement. Am nañu ko nekkee ci réew mi.
Quelle réponse!
Bu jëlee, bu jëree yaatal ñu yaatal. Lemmi sa complétu màggal wala sa ñaw tabaski wala sa ñaw koriti ngir mottali sa jëkkër dépasse moo gën écarter say tànk ngir am loo fay appartement wala am oto boo dawal wala jëndi ay bagage ñëw di jaay. Bu jëree yaatal ñu yaatal. Li ñu xam bari na, ñu ngi ci réew mi. Bu leen kenn juus. Am na alal joo xam ne boroom ma ngi ko yor ne ci TikTok bi di ko wane. Bu ngeen xamoon nam ko amee, di ngeen ko wàccu. Kon fier leen ci li ngeen am, jàpp leen góor ñi ngeen am. Góor goo xamante si nii buñ kàbbaroon ne ko doxalar ci kanam julli gi ñu war a biral mu deltu ginnaaw, xam nañ dëkk bi mu am. Ñun suñuy doom, suñuy doomi Bawal, ñun suñuy doomi Bawal kenn du leen fekk ca prison ba di leen andil añ. Am na dëkk boo xam ne seen yaay sax nga takk boole añ di ko yóbbu 100 mètres ak Rebeuss ak Camp Pénal. Li ñu xam bari na. Kon nañ teg bal bi ci suuf rek ñu waxtaan. Sëy bu metti nag fu ne la am ci Sénégal. D'accord naa, Touba am na ci jéeg yoo xamante ni ne leen seen jëkkër di yoree, bugguma ñu yoree ko sama mag, bëgguma ñu yoree ko sama mag, mais noonu la amee ci yeneen dëkk yi. Fuladu gii ma jógee barki dem moo njaay dem fa, demal ci région de Casamance yi, demal, jigéen gën naa sonn jigéen yi Bawal. Kon nan la ko jigéen yi Bawal def? Am na ñoo xam ne Ndakaaru Njaay gi ñu nekk di xas waa Bawal, fa nekk location moo leen fa bàyyi. Te ndaw, surtout ndawul Touba, néewaa na nga fekk jotaay 10 xale yi Touba ñu toog di waxtaan te juróom-ñaar yëpp amuñu terrain ba pare ba commencé sax tabax faf. Yow nag nga tëdd ci kër goo xamante da nga koo luyee, weer wu dee moo la fa bàyyi, ngay xas ñooñu di leen traité de kaw kaw. Ñaar koo xamante ni ba muy jógee dëkk ba di ñëw di wàcc buntu bu gin mbuus gu buloo la ëndaale, dem ba liggéey ba yilif fi ay millions, yow nga kon di topp ci ginnaawam mu lay embauché. Kon yéen jigéen ñi nekk Touba ak li ko war ak Bawal, bu leen nangu jéegi Ndakaaru, jéeg yeneen i dëkk yi di leen complexe loo, di leen xeebloo li leen seen jëkkër yi di defal. Kenn ku ne mën ngaa dund ci moyens yi nga am te coow du jib. Am na loo xam ne nag xeebaate la, te xeebaate baaxul. Xeebaate baaxul. Sa juddu setul rek yaay xeeb nit. Man sama làmmiñ bi dama ci mënta wax lu ñaaw, waaye kon moo wax tey ay bal jëmale ko ci dëkk ba mu ne, parce que bañ déggantee nee naa ko foo ne, mu ne ma maa ngi Dakar. Ma ne ko ñaata at nga ne fa def? Mu ne ma nangam. Ma ne ko jiite naa la fa 7 at. Kon teeyal ngaaka nag mooy seer bu jugee Bawal gi dem Dakar di xas sa waa Bawal. Ngaakaa koy def. Su ma leen xamaloon lu ñaaw sax, billaahi du ma ko wax, wala su ma leen ko wax dinaa ko wax d'une manière bi nga xamante ni dinañ xam ne man yeete moo ma tax a jóg. Yàgg naa ko wax fi ci live bi. Nañu avancé, nañu moytu di gasal suñuy doomi ay kàmb yoo xamante ni buñ màggee ñoom ñoo koy fatt. Nit nag ba nga amee fulla ba affronté aw askanu lëmm mu teg ay wax yu ñaaw ci seen der, bu der yàqee na ajo faju, bàyyi fa vidéo yi, bu ko supprimer.
Bàyyi fa, dëgg la de.
Bul ko supprimer.
Nga ne bu der yàqoo
na aajo faju.
Daf la dëgg de si Tuubaa.
Wolof Njaay nag day am lu muy wax, papa. Ku sàcc mbaa moom loobe.
Waaw.
Jaay koy géwél mbaa ma feeñ. Bu doon 2 fan sax war nga cee séntu coow. Aw coow.
Coow day am, mënoo koo bañ.
Bu ngay def loolu waroon ngaa xam ne coow dina am. Kon bul def ba pare supprimer. 5 ans ñi ngi live man ak yow, ngay dagg di dugal, mosoo dugal benn vidéo man la supprimer ko lu dul benn yoon. Te ci wàllum tarixa laa doon wax, far am lu ma wax ci maam Adama Gueye ak njabootam, am nuñ ko gisee, ma bañ coow, mën la dimbale ma supprimer vidéo. Mosuma wax ci benn
Te vidéo bu dëgg la sax, xëy na peut-être.
Dëgg la, dëgg la, ndax xista boobu ñëpp noonu lañ ko nettalee, man ma nettalee ko noona, mu jur polémique comme ñee samay. Te loola ba ma ko defee, wallahi ay xarit lañ mujjee doon maag waa kër maam Adama Gueye. Am naa ci ay sëtam yoo xam si samay xarit lañ ba léegi, maa ngi seen numéro, fu ma leen wooyee ñu wuyu. Barke Sëñ Tuubaa. Kon man ak rafetal moom, waaye def li ngay def ba pare tourner sup looy supprimer vidéo yi, bu supprimer.
Loolu teg ci commentaire man, loolu moom moo ko nar a def bañ a def vidéo nag, wax dëgg Yàlla.
Bu ko def. Kon nag gis nga, ñun mën nañoo tontu, xam nañ fa ñuy tonto, mën nañoo wax, waaye wax ju ñaaw lañ mënut. Waaye buñ mënoon wax ju ñaaw tey di nga dégg daxe saala yaa ndeer, waaye nag jaru ko. Waaye nag man de maam Cheikh Bu dee défendre Bawol jaral nañu yóbbu ma kaso, nañ ma yóbbu kaso. Bu dee défendre dëkk bi ma dëkk Touba ak seeni ñooñ jaral na ma yóbbu ma kaso, nañ ma yóbbu kaso. Waaye yéen ñii nekk ci TikTok bi te dëkk Bawol, ñaari nit laa gis ñu wax ci.
Muy kan ak kan?
Muy Baye seen mesere ak Soy bu Jóob ak benn waay buñ naan bëri bagage laa gis ci ku dëkk Bawol ñu def ci ay vidéo wax ci. Muy lu ñaaw, ngeen toog ñuy jël kàddu yu ñaaw di ko teg ci seenub dar, di leen xas. Te Bawol ay jàmbaar ne fi, am ñoo xamante ni capital ba seen jëkkër jabar di liggéey, ñoom ñoo koy yëkkati jox ko ko. Ma xam ci lu ma leer naññ fii ci dëkk bi. Billaahi bu ñëwoon maa jàpp ci loxoom wan ko ay terrain yoo xamante ne sama xarit, su ma tuddoon turam yow nga xam ko, moo ko jënd may ko jabaram, ànd ak man ba ne ma terrain yii maa ko jënd may ko sama jabar, waaye xamu ko ndax day sëy ci kër gu mag te yor ay doom te xaw ma sama ëllëg nu muy demee. Billaahi bu dul dëgg Yàlla na ma sa war a jënd.
Rawal, rawal, rawal.
Ñu ngi ko jënd ginnaaw miiru sëñ Seex bii ci yoon Dar Rahman. Mu ne ma bii sama doom bi ñuy wooye sëñ Saaliw ko moom, bii nangam, bii sama jabar.
Ndeysaan.
Te moo ko paasal yóbbu ko Europe.
Ndeysaan.
Kon foo taxaw di wax wax ju ñaaw, am nañu fa taxaw teral seeni jabar. Sëy bu naqari nag ma waxaat ko, fépp la am. Am na ñoo xamante si nii boo ci bëggee am lu leer, yéen xale yi jigéen yi man ngeen ci témoin, femme de ménage yi jugee Bawal gii, Alto, Kaba, Bambey, Jurbel, Touba gii, jugee fii dem di mbindaanu ji Bawal, dem di mbindaanu ji biir Ndakaaru wala ci biir yeneen dëkki taax yi, seede leen, seede leen ba xam kër yooyu noonu liñ belle vie gi ñu leen di wan ci réseau yi ak yi ñu leen di wan bu ñu ñëwee ci dëkk bi, ndax ñoom noonu la ñuy dundee. Mooy li ma la wax rek, Ndakaaru daf maa defal lépp, moo tax mënuma koo xas. Boo gisee may wax di préciser nag, dama gis ni ñu bëri ñu koy wax foofa lañ ne, moo tax ma te foofa laa xam. Billahi bëri na femme de ménage yoo xamante si nii buñ waxoon li xew ci biir kër yi dëkki taax yi di xas Bawol Bawol yi, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke ngeen baleen lekkuñ naanu ñu ci bari.
Ah, lekk ñu naanu Dakar.
Barke
Ah, yow mi Dakar nag, Mbaw, wuy ma, maa yow ay wax Dakar, Ndakaaru nag ñu ngi xéewalu lekk ginaar, lekk yàpp, naan ci soow mi ak ci meew mi. Ah, Mbaw nag bàyyi li ngay wax.
Papa, papa, barke Sëriñ Mbàkke ma koo ñee ñëwul boppam.
Dakar laa lay tegal ci capital bi.
Bari waane lu waaye di gis di ko xemmem, bu demee ba àgg ci lay xam ne dara nekku fa. Xëy na nag ñoom dañoo nekk ay intellectuel, jël liñ yor rafetal ko ba mu rafet, ñu ñëw jaay ñu ko, xeebal ñu liñ yor, ñun ñu ñàkk fayda, mais dañuy manipuler rek. Am na nag ñu fi dëkk, Yàlla may leen teraanga, may leen sutura, ñuy dund dund gu teey. Noonu la amee Bawal gii ñu fi dëkk, Yàlla may leen sutura, may leen teraanga, ñuy dund dund gu teey. Kon bu kenn xas moroomam. Am na ñoo xamante si nii fii may wax ak yow, ña nga lal ay mergado ci suuf, bu guddee seeni doom ca la ñuy fanaan, ñoom ñu fanaan ca kaw. Te Bawal moom lu gàtt gàtt moom kër goo dugg dina am néeg boo xam ne kenn fanaanu fa.
Kenn fanaanu fa, loolu dëgg la.
Waaw, loolu moom leer na naañ. Am na ñoo xamante si nii kër gañ dëkk ñoom ak seen jëkkër, barke Serigne Bamba Mbàkke, bu weer wi dee bala ñoo fay fu ne dinañ daw aw fa. Ndax weer yi léegi papa moo wax la ko. Weer yi léegi papa.
Mbaw, li ngay wax ni am na Dakar, li ngay wax ni am na Dakar.
Bu fekkee amul, Yàlla bu ma yeewu. Am na ñoo xamante si nii dañoo tagga témbe. Xam nga tagga témbe? Xam nga tagga témbe?
Waaw.
Mooy kaw joteetoo kaw te mënatoo ñëw suuf.
Mënoo ñëw suuf.
Mënatoo dellu Bawal wala mënatoo dellu Kajoor wala mënatoo dellu Saalum, nga tëdd Dakar, loo am dundee ko yàgg sa njaboot ci lu yaas ngeen di dee. Am na beneen phénomène, ndax mas nga koo gis Touba?
Muy lan?
Wala Bawal ak li ko wër.
Muy lan?
Paa bi dee, ñu xëy huissier ñëw génnee jabaram ci biti ndax ay doomam ñoo jaay kër gi. Jëf ju ñaaw jooju noonu mas ngaa gis ab Bawol Bawol bu ko def? Boo nee ñaar fa muy amee nag xam nañ ko. Sawaay mën nañoo waxi baal. Billaahi Bawol Bawol yi fier leen si seen bopp, bu leen kenn xeebal li ngeen yor. Bépp jigéen bu fi dégg wax jooju nag ba nga ne doo sëy góoru Bawol, njorowal jàmm, yoon baa ngi noonu. Waaye li ma leen di wax rek, bari waana lu waaye di xemmem, bu demee ba àgg fa dina xam ne dara nekku fa. Ñun de bu dee ab yeboy la ñuy dundee, mbaxalum keccax la ñuy dundee, dinañ góorgóorlu ba lekk ba suur, naan ndox, tëdd ak suñu ngor. Kuñ ko waxul doo ko xam.
Ndeysaan.
Waaye dajeeg gonek Touba wala gonek Altu Ndangal ma wala gonek Bambey wala gonek Kaba wala gonek Jurbel muy jaay boppam ngir daa bëgg lu mu yóbbul yaay mu reere, amu fi, amu fi de. Te jéegi Touba ji muy wax nekkuñ ci jàmm. Jéegi Touba di ku gën a noppalu ci Sénégal gisuma ko, ku fi sonn yaa sonal sa bopp. Jéeg boo xamante ni day ay elo ku dut kenn këram, bu dee kenn këram moom mën naa metti, te kenn këram bariwul Touba.
Ndax dañuy dëkk en famille. Man maa ngi nii dëkk ak sama mag, sama ñetti mag yu góor, xam nga leen, ñoom laa dëkkal. Bi may yor soxna man, sama jabar dafa, sama grand frère dafa yoroon ñaari soxna, sama jabar nekk fi. Kenn ku nekk 4 jours ngay togg. Sama jabar daa toog 8 jours du togg. Fóot dama ko koy teggiloon ne ko du ma la fóotloo, fóot daa metti. Comme man aw ma machine à laver, mais chaque 15 jours wool fóotkat bi mu ñëw dajale yére yépp yóbbu ko ma fay. Kooku bu fegalee lu muy def?
Noppal képp.
Sama jabar dama ko daan xool ba mu yàgg mu ne ko: "Billahi sa ndey liggéey yow, bu may xëy dama lay bàyyi ngay nelaw, boo may wàcc fekk la ngay nelaw." Billahi nga xam ne ku ci aayewul, boo xëyee ba bale sa néeg ba defar lalaat sa néeg nga def taal sa clim wala taal sa ventilo, tëju di nelaw ba heure añ ñun la pëkk pëkk kaay añ. Nga yeewu añ ba suur, toog lekk xaal wala naan ataay wala nangam, lalaat sab lal di nelaw, dàq say doom ne leen jàngi leen. Boo yeewu waatee kafe ngoon gi tàngal ko jot nga jóg tàngal ko.
Cey Tuuba kafe ngoon gi.
Naan sa kafe ngoon, sol sa taay baas wala sa robb, ànd dem daayira wala nga dem ndawtali wala nga dem natt ba. Nu naan la foofu neexu. Ku xeebut sa noos faal kenn dàqu la noos.
Wallaay dëgg la.
Ñu naan la foofu neexut, yoruñu seeni jabar yi. Lan mooy yor jabar? Ànd ak moom di demi resto, ànd ak moom di lambar lambar yi. Dëkk bu ne dafa am ay réalité. Touba réalité yooyu amu fi. Réalité li fa am mooy kilifteef, yee wàcc toog sa kër, ñu tàngal kafe ngoon jox la, ngay gis say doom di fo, ngay waxtaan ak sa baay ak sa yaay ak sa jabar, moo fi am. Képp ku ko mën a def
Est-ce que Touba comme xale yi ni ñuy nekk ak seen parents yi ak Dakar ni ñuy nekkee seen parents yi, est-ce que bokk na? Nga xam ne ñoo xam ne boole yi ñooy lijjanti seen doom yi.
D'une part, man damay duma hypocrite quoi. D'une part ñoo ñuy tane ci benn côté, d'une part ñoo leen di tane ci benn côté. D'une part mooy ñun fii paa yu bari amuñ affection ak seen doom. Maanaam genre fee na ngay mën a amee sa doom souvent dimanche jot nga ànd ak moom yóbbu ko Magic Land, ànd ak moom bari yooyu amu fi pour wax dëgg rek. Waaye environnement yi ñoo bokkul. Environnement, parce que xale buy jàng daara ak xale buy jàng école, bërëb yi ñuy soxla daa bokkul. Xale buy jàng daara, xam nga moom lan lay soxla? Dem daayira yi, kuréel, loolu lay soxla ak dem jumaa jee siyaare. Waaye ka nga xamante si nag paate tàpp na tootoo tootoo tàpp ko, moom lee lay soxla. Kenn ku nekk lay sa jubluwaay. Suñu gone yi am na bërëb yoo xam ne boo leen fa yóbbu woon sax da ngay mel ne gëlëm ngoo dugal ci biir nit. Tiw tiw lay yëndal si jeex. Kenn ku ne lam gees moo koy màndil. Dakar du um ko ko maccut.
Wallaay dëgg la.
Kon nag ngir Yàlla, soxna si bu dee waxati na wax, waaye na xam na muy waxe. Dénoncé kenn bañu ko. Souffrance bi ñuy teg suñu ju jigéen ñi Bawol yi ànduma ci. Jur gi ñu jur du tegale ànduma ci. Takkum jabar di teg ànduma ci. Képp ku mën a wàññil sa jëkk sa jabar coono kër, wàññil ko ko. Boo amee possibilité jëlal ko bon, jëlal ko ko, wàññiwul dara. Boo ko loo ko mën a defal ci ay privilège, defal ko ko, wàññiwul dara. Waaye lii mu wax ne seen jëkkër yi dañuy tabax benn néeg meublé fa, def fa clim, def fa salle de bain, ko aaye fekk leen fa, ay fen la.
Loolu moom daa xorom moom.
Xale yu góor yi clim dañoo xamul ne clim nekkatul luxe, nécessité la. Clim jënd ko moo gën a yomb jënd courant, gën a jafe jënd clim. Clim yi gën a seer àggul 200 000. Kon clim du luxe. Moom xëy na clim moom la fuq bëtam, ab salle de bain moom la fuq bëtam, mais du ñun déedéet. Man nag lu ma wax war nañ ko mën a jàpp, parce que man ci domaine bâtiment laay liggéey te jomb na maa toog fii di fen. Billahi wallahi tallahi, góoru Bawal yi léegi li ñuy xinte woo mooy kër gu rafet te néeg yépp ay am salle de bain. Bu bëggee ma dugg porte à porte ci chantier yi ma liggéey, chantier bu ci amul néeg bu nekk salle de bain, mu ne maam Cheikh fen nga. Xanaa chambre enfant doo nga moo dul am salle de bain te dina am toilette publique boo xam ne ci la ñuy dem. Kon nañ bàyyi fen yi, nañ bàyyi yàqu der gi. Bëgg ku la suivre, bëgg ay vie bu mu la tax ngay yàq deru aw askan ba di leen di waxal lu nekkul. Fen baaxul. Li gën a bon nag mooy nga fenal aw askanu lëmm waa Bawal. Boo ne woon waa Jurbel ga ma dëkk, wala nga ne koñ ba ma dëkk, loolu d'accord, wala kër ga ma dëkk, amul problème. Mais waa Bawal, góori Bawal, nga gis nag nit ña ne ca commentaire ya mel ne Touba da leen a defoon dara. Bàyyi nañ turu Bawal, léegi Touba la ñuy cité directement.
Mais man Loolu ma ci naqare nag, da ngay gis ay jigéen yoo xam naan man moom Touba moom bu desee pour sëy moom maa ngi jégalu, du ma sëy, nga xam ne du ma am
Touba baax. Am na jigéen ñoo xamante ne, am na jigéen ñoo xam ne bu desee pour takk góor Touba duñ leen takk, parce que ñun bu ñuy takk ko am kilifa la ñuy takk, parce que ñun dañ ñoo yilif. Suñu kër du ma fa yóbbu ko amul kilifa jamais, donte ñàkkuma fayda nag. Sama jabar moom kenn du ko yab, te lépp lu góor di defal jabaram, incha Allahu rabbi dinaa ko defal sama jabar.
Barke Serigne Fallou, ba may jëndal sama jabar chambre à coucher bu 800 000, billahi amaguma 25 ans. Gis nga ko bi may sëy sama jabar, gisoon nga néegam ni mu meloon. Ba Yàlla dogalee tàggale koo am ba muy yeb, daa yeb oto ba mu fees, mu bàyyi fi yeneen bagage yi. Wax bu jotee mën nañoo wax. Boobu amaguma 25 ans ba may jëndal sama jabar chambre à coucher bi 800 000, amaguma 25 ans. Neewaa na ci ñoom. Waaw, tey la Waalo neex rek, waaye dëkk la woon, papa. Góoru Tuuba, barke Serigne Saliou Mbacke, mën nañ kaa waxal lu ne, mais kenn gënu ko ëpp jom, kenn gënu koo ñemee kër. Ñoom nag di ngeen dund 40 ans te kenn du ci am ñaari borom yu bokk ndey ak baay. Fii li ma la wax mooy góor yi Bawal yii, surtout Touba gii ma dëkk, néewaa na nga dajeeg 10 xale yu góor nga lamb leen te juróom-ñaar yi amuñu kër ba pare. Soit dañoo am pàkk bàyyi noonu, wala ñu am pàkk di tabax ndànk ndànk dëkk seen kër baay. Lu wér, ñi may àndal ñëpp nag laa la wax, mën naa la ko limal fii may wax ak yow benn par benn.
Jaru Xam naa leen, xam naa leen.
ku fen di lim. Su ma neexee mën na maa lim ay tur ngay dégg. Benn rek, Omar Fall mi may àndal muy premier.
Déet, déet, bul wax, bul wax, ndax bul wax Bul wax ay kii.
maa ko tabax.
Man xam naa, man xam naa, man xam naa, xam naa.
Muy booy yu am ambition, juddu rek am jom. Touba kese ngay gis booy bu judd am 25 ans wàccee baayam dépasse. Doomu xaj yi seen bàyyi leen yor. Yéen ñi dëkk ci yeneen dëkk yi ba tax ngeen di xas waa Balla, seen bàyyi leen yor, seeni xale yu jigéen yi. Booy Touba yi dinañ rey seen rakk yi de. Bu ngeen xamoon nag, booy yu jugee ca daara ja wala booy yu jugee ci yeneen dëkk yi, village yi Bawol yi, ñëw foofu di amila ba am ab casque ba am magasin, li ñuy wan seen rakk yi, di ngeen leen respecté. Réew ngeen trop. Encore une fois nag, yéen xale yu jigéen yi nekk ci commentaire yi naan man Touba laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, waaye du ma sëy góor Touba, yéen a
Ah, ñooñu loolu leen di wax noonu.
Complexe la ma leen di wax mooy lu ron lu ne du mbiskit.
Waaw, complexe lu muy def si nit, complexe.
Waaw, Daawur jee di dégg naa keroog Mouhamed laaj ko ko, mu ne ak a bëri fere. Ma ne ko wax nga dëgg de, complexe ak a bëri fere, ndax di nga jéem a mel noo melut, di nga jéem a xeeñ loo deewut. Te ñun nag meluñ noonu. Complexe nag weesuwul fa sa ndey sëyee ba jur la fa, sa baay sëyee fa ak sa yaay ba jur la fa, nga màgg ne bëgguma ñooñu. Ki gën a yées ci aw askanam mooy ki gën a xeeb aw askanam. Man de billaahi, ginaaru Bawol moo ma gënal xarum faneen. Donte nag sama takkom jabar du ma ne fii laay takkee wala fii laay takkee, ko Yàlla baax na. Ku man di doon, kenn bonul, dëkk du bon, nitay bon. Waaye dinaa góorgóorlu ba bu ma la jëlee woon ba Washington, su ma la indee suñu kër tamit, dinaa góorgóorlu sama kéem lay kattan ba nga xam ne li ma mën ak li ma mënut maa ngi ko def pour nga heureux yow. La ma mënut nag, boo ma tegee li ma mënut ma taxaw. Dinaa góorgóorlu ba bu dee lekk di nga lekk lu baax, bu dee sol di nga sol lu rafet, bu dee dëkk di nga dëkk fu baax, bu dee nangam dinaa la nangam.
Waaw, yow xoolal, xoolal màggal gi bu jotee rek Tuubaa ni muy mel. Xoolal gan yi leen di accueillir.
Wax yu bari dañ koy dégg, ngay dégg ñu naan Touba ni muy mel màggal melul noonu, bu màggal jàllee duñ lekk duñ naan, wax ju ñaaw ju ne dañ koy dégg. Billahi papa, léeg-léeg man damay lire ay commentaires yooyu, wallahi asim damay am lu ma naqari sama xol, nga xam ne teg nga ci jarus gor wax joo xamante si nii bu la ko baalut, wallahi di ngeen ko layoo yow man xeex. Te yow ma ko koy wax, boo demoon kër ga nga toog di bind commentaire ba, sa baay da koo luyee moomu ko, te ka ngay xas fa mu toog ñeenti bornay baayam la wala ñeenti bornay boppam.
Wallaay dëgg la.
Toog ci appartement di xas ko dëkk ci zinc, yow ko dëkk ci zinc moo la tane ndax moo ko moom, di weer du dee bañ na ko ñëwal géew. Man daal, man doomu aadama jaaxal ma daal. Yow ki ngay xas moo la ëpp avenir.
Barke Sëñ Tuubaa.
Léeg-léeg da ngay gis booy bu dugal ab vidéo sax, maanaam dafay complexe ba néegub zinc ba mu dëkk sax du ko ñemee wane. Wane leen ko yéen ñi dëkk Touba da dëkk ci ay kër yu ñu xaddee zinc, wane leen ko. Gis ngeen seen zinc yooyu moo gën ñi toog di vidéo di wane clim ba ca àngal ba moomuñ ko de. Billahi dañ leen a suuluwee, moomuñ ko de. Ñi seen baay am kër biir Dakar am fa titre foncier sax wane wuñu. Ñi nga xamante ni seen baay yi dañoo luye bala ñoo fay fu ne ñu wan wan ni aw fa doog a fay luyaas, ñoo leen di napp. Bu leen kenn napp, bu leen complexe. Li ngeen yor seen baay ko moom, seen titre foncier baay la. Weer du dee bañ na ko góor gi ñëwal loyaas, waaye ñee seen baay bu weer dee bala ñoo fay seen taat yi tàng jër. Kon bu leen leen ñee ci loolu, fukk wi nga am na la gënal junni jàmbur bi moomoon.
Wallaay dëgg la.
Suñu nag samaa ko gën a wóor. Suñu ndabul jàmbur la, bu pare rek day fab. Sa baay nag góorgóor na ba am ñeenti bor na jotee mu am ñeenti bor, moom baayam di wër di luyee mu lay xas nga koy nangu. Xay saa baay am na juróom-ñetti borno di saa baay Tuubaa gi juróom-ñetti borno la fi am. Avant may am 25 ans góorgóorlu naa ba am ñeenti borno ne moom bu ne woon génnal tey ma dem sama pàkk sama caakaar xaar Yàlla def ne bàyyi jili kër sa kër.
Xoolal bàyyi jili fa mu dëkk.
Wala bàyyi jili complexe wul, fa lay defee vidéo, fa lay defee léppam. Wala bàyyi jili rek.
Xam nañ fa ñuy mujjee. Buñ amee lii ba pare nag, du ñu permettre benn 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 jigéen bu complexe tuxoo Bawal gii dem Ndakaaru, complexe ñëw ci réseau yi du ñu yàq, ñu koy seetaan. Déedéet, bii nag première attaque la. Bu defaatee beneen mën naa gën a ñaaw. Dinaa waxi bal billi, dinaa wax ay bal. Nee na nag su ma waxee, su ma mënee tontu ci TikTok bi tontu, su ma mënut tontu mu yóbbu ma fa ma xam ne doonee benn. Ma ne ko nañ joxante rendez-vous buntu kër procureur, ndax Sénégal dafa am nit ku mën a xas aw askan te kenn du ko tontu moom en personne, te nga am défier aw askan xas leen, yow en personne ngay sàmm sab der ba kenn du la tontu. Kon li nga wax aw askan, yaa ngi bañ ku la ko wax yow.
La muy bañ lay def de.
Daal li ma ci naqari mooy vidéo yam supprimé. Waru ko woon a supprimer de, wallahi waru ko woon a supprimer. Na ko bàyyi ci TikTok bi nit ñi seede. Comme yow yaa mën a taxaw en tant que jigéen, ay nit di la suivre, nga jël dëkkub lëmm xas leen, wax leen wax ju salte, ju ñaaw, ju bon, ba pare supprimer say vidéo, taxaw ne xew sa leel bu sori.
Lii moom na ko dencoon.
Vamos, ñu daa jàll ci laneen. Man maa ngi bëgg a tàng. Te jarul ngeen di laaj kan la, parce que supprimer na vidéo yi. Waaw, kii tàngal na sama xol bi quoi, billaay.
Li mu wax daa rëy si vidéo. Heureusement ba teguma sax vidéo bi, heureusement ba vidéo bi ko
Da ko supprimer. Vidéo boobu doon ko déglu, am na baneen, am na yeneen yu gën a garaaw yi.
Non. Non, vidéo boobu bi ma ko dégloo, man damaa am kersa directement, man damaa rus. Man ma ne non, lii moom wax dëgg Yàlla, kii li mu wax ne est-ce que moom doon na dégluwaat vidéo bi li mu doon wax?
Am na boo xam ne dafa dem, am na boo xam ne dafa dem ba dugg suñu sëy yi ñun. Nee na góor Bawal bu ndeyam tasee sax du nangu geneen góor takk ko góor Bawal.
Déggal déggal lii, déggal lii.
Xoolal wax ju ñaaw ji quoi. Am na loo xamante ni papa, même bu amoon du lu ñuy wax. Gar mi dëgg mooy bëgg, mooy ki bëgg a yëkkati benn baat, xam ne baat bi bu génnee la muy yàq mooy ëpp li muy defar, mu wannaat ko. Kooku mooy gar mi. Mais nag TikTok laay, TikTok day suul ndaanaan quoi. Gis nga TikTok mooy waral nit ku wurut wax ñetti nit di ko diglu, TikTok fexe ba muy wax junni nit di ko diglu. Saa su waxee rek loxo dem gimiñ te du ànd ko tip. Am na benn boo xam ne Tuubaa gii la dëkk, yéen xam ngeen ko, mooy booy boobu fi waxoon affaire de siis yooyu ci màggal yi, am na gan yoo xam ne bu ñëwee duñ raxasu ab kaas nangam nangam. Booy boobu noonu, saa su ma gisee vidéo bala ma ko diglu damay tiit, dama naan kii dina waxati aw toj toj wax ci jàmm te du toog seen kër. Saa su waxee loxo dem gimiñ te du ànd ko tip, muy wax rek.
Mais TikTok wër na Yàlla daa waroon def ku amul nangami abonné doo mën a def nangam, doo mën a def. Bu ko defee ñu ci bare ñu war a wax bala ñoo wax dina compliqué ci ñun.
TikTok bi dama lay wax benn affaire, bu doon lu ñuy passé comme permis la, doog a admet, doog a mën a am licence pour di wax ak i def vidéo, ñu bëri duñ jàll premier tour.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam yéen ñiy laajte ki wax wax ji ci Bawol, One Direction la bind ci compte am. Bu ngeen demee xooli ko du ngeen ko gis. Vidéo yi nag supprimé na ko je pense, waaye bu ngeen demee tapé One Direction di ngeen gis page am. Peut-être am nañu ko reposté waat, waaye man damaa xamatul yan compte la. Am ñoom dañ ko enregistré reposté waat ko, am ñoom dañ ko diwo, mais xamatuma compte yooyu. En tout cas daal li ma ci mën a xam daal mooy gis naa Sooy bu Jóob ak Assane Mesere di ci wax. Bu ngeen demee tapé ko ca Sooy bu Jóob ak Assane Mesere di ngeen déglu wax ja. Foofu la ñu yekkee musiba mu kenn mënta xam lu ne wax na. Waaw, daal ñun daal ay nit ñu bon lañ, ñun góori tubaab yi nit ñu bon lañ, baaxu ñu, santuñ Yàlla, duñ yori jabar, dañ leen di toroxal, dañ leen di biiral di teg naan dañ leen dem ba naan sax dañ leen di aaye planning. Mais ku am sa jabar kay bu la neexee nga aaye ko planning. Mais planning comme médecin yi ko doon defar, tubaab yi ñoo dem ba xool ne lii baaxul.
Non, planning ñëpp xam na ne baaxul.
Baaxul.
Am doom yi gars yi naan sax baaxul. Ay pilule du lendemain yooyu yëpp benn baaxul.
Yow ngaa ngi bëgg a sëy ba pare naan ay, mais bàyyi bul sëy, bàyyil. Te ñi koy wax yépp wallahi kenn amu ci jëkkër. Baamus.
En tout cas daal jigéenu Tuubaa moom wax dëgg Yàlla boo demee di nga fekk ci moom ak yiw, di nga fekk ci moom yaru, di nga fekk ci moom jàng alxuraan, di nga fekk ci moom am taalibe ba pare nangu.
Li ma leen di wax mooy góorgóorlu leen, bu leen kenn xeebal seen jëkkër yi ngeen am ak yi ñuy góorgóorlu bu leen ko jox. Bu leen ko kenn xeebal de, billahi connaissance de cause laa leen di waxal. Leble naa ay dépense ba tey.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Am na ay jamono nga ne ma papa sonn naa.
Billaay te ña ba te barki Serigne Fallou Mbacke, ñeneen ñëw ci man di ma lekk dépense, bu ma taxawoon ne leen ñii la, nga ne ma déedéet. Te ñooñu ñooy taxaw ak yow di la wan ne yow yaay ngaaka bi, man maay nante bi.
May na nante bi.
Te booy tubaab yi bari na ñu nëpp la salaire de. Booy ay sareeti mbaam di ko dawal ci dëkk suñ tubaab bi donc bari na ñoo xam ne ñoo yor seen ndey, ñoo yor seen baay. Nag ay jàmbaar xale yu boo moom kay li ma lay wax mooy lu ne mën lañ leen koo waxal ma nangu la, mais boo bëggee gis góor gu ñemee responsabilité, ñëwal fii. Am na yeneen dëkk yoo xam ne fa ngay fekk ponkal moo am 45 ans musul dégg alxayri, ci jigéen ak ci góor. Touba pour nga gis fi jànq bu am 25 ans, c'est tout un problème. Loolu nag suñuy bàyyi dañoo góorgóorlu ba réussir ko, loolu lañ ñu bëgg a xañ nag. Te billee TikTok bi dina def boo yu bari ay complexe, boo yu dëkk ci Bawol bii. Da nga ci gis sax ku dem Ndakaaru Njaay gii rek def fa 2 weer ñëw rek, góor ñam bokkaloon koñ dootu nangoo génn ak ñoom faf yéegal niveau bi. Booy loolu amul njariñ. Ab ga tax mënut a yàgg ci géej ba doon aw jësi.
Mënta nekk de.
Ay Bawol Bawol lañ, saa yaay saa baay, siñ bi gaayen bàyyi li nga def siñ bi gaayen sii.
Mais lan moo tax yow, lan moo tax ba nga demee Dakar def fa 17 ans wala plus, ba léegi sa kàllaama bi mun yow changé woo ko? Te pourtant mën nga waxee ni waa Dakar di waxee, mën nga ko def. Lan moo tax changé woo sa kàllaama?
Boo ma fekkoon si seen biir, su may waxee ak ñoom comme ni ñuy waxee, maa leen ko dàq 100 000 yoon, mais amaluma njariñ. Jubbu wañ lay xàmmee, boo ko watee dootoo neex a xàmmee. Man Bawol Bawol laa pur ci baay, di njàmbur njàmbur ci yaay. Kon ñun bu dee noobul, kenn gënuñoo nekk noobul. Bu dee ak tukki ngeen ñuy jaay rek, man sama nijaay ba ñuy tukki tukki seer na. Njàmbur njàmbur la ci yaay, di Bawol Bawol ci baay. Bawol laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Kon dara jaralu ma ma dem Ndakaaru def fa 17 ans ñëw di changé ay kalaama di waxee naneen. Nii ma juddoo nii màggee ko fii, fu ma dem noonu la. Fu ma waxee ñun ma xanaa Bawol Bawol nga, muy kàddu gu ma neex, man leen waaw.
Am na ñoom sa kàllaama bi da leen a neex, booy wax dara sax dañ ci gis seen bopp ñoom.
Damay làkk olof nu mu ma neexee, maa leen gën a dégg olof fuuf. Bu jaay rek desee nag, fu ñu taxawee di njablu, ma njablu comme ñoom. Bu fekkee teg bandi rek, maa leen daa teg bandi, daa leen ko man, mais amaluma njariñ parce que gisuma ci njariñ. Ba ma ko daan ko ànd daan def ak ñoom, daan lang car rapide Yaraax Kappa Caaroy jumaa ja, barke Serigne Fallou Mbacké, Pikine Icotaf. Booba gone yu ndaw, gone yu bari fii xamuñ lan mooy millier. Rey nit dong laa def papa, barke Serigne Bamba. Rey nit ak sàcc moom musuma koo boole ci sama, mais lu booy di def di wuy wuy lu fii, maa leen ko njëkk a def 100 000 yoon. Am na roq yu bari bu ma àndoon ñoom ci Ndakaaru dañuy laajte, maa leen teg ci code, mais amul njariñ, wallahi amul njariñ. Kon ñun Bawol Bawol yi, buñ ñu xeebal li ñu am ba ñàkk fayda di ko xeeb, ci town bi lañ leen di fekk, lijjanti fi liñ fii lijjanti, seey génn romb leen, loolu rek nañ ko sante Yàlla. Loolu ku dof mënu koo def, ku dof mënut a def loolu de. Wala seexu naa ak son bu télécom lu ñu ay Bawol Bawol lañ, jànguñu A ne B, demuñ école, daara ja lañ dem. Ku leen dàq marketing Yàlla sàkk fuñ ko jàngee. Demal Sandaga, demal salle de vente, demal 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 Dakar, foo dem Bawol Bawol yaa ngi fa nekk ay vainqueur. Du jël
Demal Kayar, foo dem fekk
Jeex na. Demal foo dem te ay vainqueur la ñuy doon nag. Marché jaww ba bee boo fa demee, Bawol Bawol yaa fa fees dem. Bitig bu mag bu fees boo fa gis, bu ko boo nee benn ñaar, Bawol Bawol ko moom. Kooku dof la, dof dina yore million.
Ah, Dakar sax ay Bawol Bawol ñoo fa, booy xool magasin yu bëri ay Bawol Bawol ñoo ko moom.
Léegi nag ngeen yéen ngeen dof doflu ba nit ñi nar leen a xeebal li ngeen yor, naa leen góoru Bawol baaxut ak góoru Bawol nangam nang. Dem leen dugg ci góor yi yeneen yi boo bëggee am baax na di ngeen du ma wax sax. Dem leen rek, ma ne dem leen. Am na ci dëkk boo xam ne la ñuy añee, barke Serigne Bamba Mbàkke, ñetti ponk li góor mën nañ koo lekk, yëngali kuddu di mën nañ ko moom kaña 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 kaña. Tuubaa nag lu mu naqari naqari, lu di nga lekk ba suur naan ba man kër góor romb boo fa duggee añ. Waaye am na kër yoo xam ne ci dëkk yi may ba ñu tudd, boo fa demee doo fa añ, doo añ de.
Non, doo lekk.
Booy añ muy jeex.
Boo yàggee ñëw sax ñun la añ bi du pour yow, sama njaboot gii la. Damal seen kër.
Boo fa xaaraanee 2 fan 3 fan ñu commencé la siis. Tuubaa nag looy gën a ñëw ñuy gën a kontaan. Bu jotee te ñëwoo sax ñu naa diw da ñëwut, seeti leen ko bokk.
Woo ñu woo la téléphone foo ne.
Waaw, dañu way foo nekk si ah tey kat añ si woo foo ne.
Ndeysaan.
Ceebi frigo amul Tuuba. Maa ngi waxi bal daa mel ne de tatayu ma. Man wax la neen papa, lii du jur jàmm boo mul mor dina am blessé wala ñu tëj école yi ba ma li bañ li jënti lii pare ah élèves yi.
Mais yow ay frigo foofu gis ceeb bu ñu congelé. Sénégal loolu mu amu fa moom. Sénégal, non non Mbaw, loolu moom amul Sénégal. Sénégal sa xëy di togg.
Loolu daal Loolu daal dama rëcc. Loolu moom wóor ma leen ko wax moom. Loolu moom damaa rëcc moom. Billahi damaa rëcc. Barke Sëñ Tuubaa damaa rëcc.
Tudd ñu fi benn dëkk nag, bu leen ñu indil benn problème.
Moom ceebu frigo ak ñàkk a togg reer moom damaa rëcc. Moo waxaat loolu mun leen wax moo waxaat ko duñ togg reer dama ko waxaat de moom.
Yàlla baax na.
Mun leen wax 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 mu waxaat. Baax na ñu avancé.
Yàlla baax na. Léegi dama ñëw ci beneen.